Ousmane rapport du public de ak Ousmane rapport moom du public moom, loolu moom c'est quasi impossible. Rapport du public loolu mënu sax nekk.
Aïcha Ahmed.
Non, xam nga mbir mi moom, mbir mi daanaka gars yi wax nañ lépp boo wax li ma bëggoon a wax. Gis nga lenn rek la Sénégalais yi di comprendre. Nit moo fi toog sosal nit, yoon ne ko dangaa sosal nit, indil ci délai wu 10 fan li nga sosal nit, mënu koo indi. Léegi comme mënta convaincre yoon, mënuñoo convaincre ñun ñi ànd ak suñu xel, muy convaincre gaayam yi. Lii dong la de. Li mu leen mën a convaincre mooy fexe ba gëmloo ne leen y a une affaire Prodac. Forcément y a une affaire Prodac, am na ñu fa luubal xaalis. Léegi nag wër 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 wër, amul, amul, amul Mame Mbaye Niang, mu jëli Pape Malick Ndour. Malheureusement pour Pape Malick Ndour, dañ ko dugal, il est en train de payer les pots cassés d'une histoire boo xam ne yoonam nekku ci.
Ouais.
Fekkewul, yëgul, tinul. Kiñ naan moo defar rapport ba, kooku gaañu na 8 mois après moom muy doog a ñëw xëy si. Donc histoire Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, fekkewul, yëgul, tinul. Mais maintenant wër nañ Mame Mbaye Niang ba sonn, mënuñu ko jot. Ci wàllu yoon mënuñu ko jot. Ci ñun ñi ànd ak suñu xel mënu koo jot. Mais ci ñi mu bëgg a gëmloo ne moom fenul woon, rapport amoon na, am na ku sàccoon, am na ku nàngam, ñooñu lay waxal. Léegi nañ ko bàyyi ak ñooñu rek. Wax ji jeex.
Ñooñu nag ñoo war a am fulla taxaw ne ko saawaay, xam nga lan la, génneel ñu rapport bi.
Ñooñu ña?
Ay nitam.
Mais yow kuy taxaw naan ay nit avion yi Macky Sall da koy àbb peinture ko après delloo ko, ñu gëm ko.
C'est vrai.
Ñooñu ngay wax ne dañ gëmuñu lii, ñooñu gëm nañ lii bien sûr, dañ jàpp ne moo wax dëgg.
Waaw, mais dañ Mais nañ ko wax ne ko ñu na génnee rapport bi ni ñoom ñu xool.
xam nga pour ñu am fulla. Kon yow comprendre de.
Waaw.
Moomoo boo ne ma lii boisson la, pour ma man laa wax ne tijjil ma xool ndax boisson la, day fekk gëw ma ne boisson la, mais boo ne ma boisson la, ma gëm ne boisson la man. ba Gën laa gëm ne yow moo saf, dafa saf suukar.
Voilà, c'est vrai.
Nan laa lay waxee Tijjil ngay vérifier.
Du jar ngay vérifier.
Maanaam ñooñu maanaam ay waxam nu mu mënti doon gëm nañ.
Gëm na yow nga
Ba gën ko koo gën a gëm, pare pour dem ci plateau yeeg ci journaux yeeg réseaux sociaux yi di ko ci fenle. Kooku du mooy taxaw ni ko wan ma ma wax dëgg, wan ma ma vérifier ndax dëgg la. Yow it nag fi situation bi loolu la.
Mais avocat yi nag tamit.
Avocat ya?
Avocat yi du leen jox rapport bi.
Kon yow comprendre de. Mbir mi waa xaaral ma expliquer.
Non, man damaa bëgg damaa bëgg, maanaam man li ma bëgg rek mooy Ousmane génnee li muy wax.
Waa léegi bàyyi ma expliquer la. Waa léegi bàyyi ma expliquer la.
Mais léegi bu ko rendre public, léegi na ko jox avocat yi, avocat mi.
Waa xaaral ma expliquer la.
Waa.
Avocat yi biñ mujjee génn waxoon nañ ni am nañu benn porox ndollu de boo xamante ni.
Mooy yow.
Boobu dañu koy denc.
Kay dañuy caaxaan rek.
Avocat yi waxoon nañ ni denc nañu. Am nañ
Day ànd ak ñoom, day ànd ak ñoom.
Waaw.
Ñii day ànd ak ñoom ñuy ay avocat am, ñii mu ànd ak ñoom di politique, ñii ñu ay militant am.
Waaw.
Mbooleem ñii mën a limal yi yëpp, parti yi nekk ci biir parti am ak yëpp di tourner autour de moom, amul kenn kum ci nawloo.
Waay.
Parce que bu waxee lu dul dëgg, ñooñu ñoo koy layal, wala ñooñu sax dem di sos ay mbir pour garaawal ko moom ne moom daa garaaw. Kooku ban dayo la la jox ak ban respect la lay jox?
Waaw, dafa du la jox benn respect de.
Lijjantiwu leen sax. Te lii ngay wax nii yow yaa ko sañ de, da nga yaakaar ne kenn ci ñoom ñeme naa taxaw naan ko ana rapport bi ngay wax nii? Xalaatuñ ko. Moom day xëy suba kañ ñëw par exemple seen TV toog fi ne am na benn rapport bu épinglé son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dem na ñibbi këram, mu ngi ci leneen, ah mu ngi lijjanti ay voyage am ak yooyu. ñoom Fall Ndiaga sol seeni robe ñëw def conférence de presse.
Mais ñaareel bi
Oui, bu ko waxee rek am na nanga maanaam foofu noonu nii ma la wax ni lañuy doxee, kenn du ko dindi lii ma la wax nii.
Mais ñaareel Mais ñaareel bi mooy un premier
Ñii dem ci plateau yi, ñii dem ci réseaux sociaux yi.
Un premier ministre.
Yëgantewuñu, gisantewuñu.
Mooy ñaareel bi mooy un premier ministre bu def bu tiim rapport ci nombre de milliards yii ñu wax ni moom la ñu sàcc Prodac.
2 milliards 700 millions.
Nga jël ko yóbbu ko ci juge, li ñu bu xoolee ni lii dëgg la rek, li mu war def mooy arrêté ko en attendant. Mais ndax li ñu jox juge yi ndax convaincre na Ndax convaincre na juge yi wala convaincre leen.
ñu wax.
Mais un premier ministre bu sant Yàlla ni liñ ma doon nëbb moo ngi nii.
Maanaam ka indi rapport détournement
Liñ ma doon nëbb ay at teg naa ko ñu xool 2 milliards ak nangam.
Dañ ko waroon teg
Mooy bu magistrat yi tiimee mbir mi xam ni dëgg la rek, mooy dañoo war a jàpp ko, amul sax négocier. Mais lan moo tax ba léegi ñuy négocier?
Ouais, c'est une affaire vraiment.
Man nee naa leen, nee naa leen bés bu jénnee rapport bi, man laa wax, man bés bu jénnee rapport bi, non seulement damay dugg Pastef jënd carte membre, su ma duggee ba pare ku ne Sonko du bokk 2029 ma wàcc ci tali bi. Bu kenn ñëwul man dinaa wàcc man.
Non, man li ma wax moo gën a grave. Man dama leen ne bu génnee rapport Prodac ak bu mu mën a doon, Maanaam man ma nekk taalibeem, di liggéey, di ko jox, di yore këll, maanaam di màjjaal ci mbedd mi, lu ma am yóbbul ko këram. Ah, loo gën a dee.
Yegg na leen foofu.
Waaw, man.
Wallaahi.
Man de man moom damay dugg Pastef, wàcc ci mbedd bi, buñ ne du bokk dem fi. Man na ma woon rapport bi rek.
Sonko bu génnee rapport Prodac.
Waaw.
Du ko génne, du ko amul. Yow lu amul loo koy génnewee?
En parallèle, du ñàkk dinañ am yeneen xibaar.
Mame Mbaye Niang ne rapport du question rapport am na am amul. Mame Mbaye Niang li mu wax moo gën a leer, nee na du rapport am na wala amul, wala rapport épinglé na ko wala épinglé, mais nee na loolu daa mënta ne bay am, mënta ne, parce que moom ministre la woon.
IGF.
Rapport bu mën a épinglé Mame Mbaye Niang ci Prodac, nee na loolu daa mënta ne bay am bañ koy génne di ko ñàkk génne, amut. Loolu kañ leer na. Te boobu ak léegi ñaata at?
Aïcha.
Xanaa xale bu ñu juddoon sax léegi mu fer.
Ouais, dinañu am sax yeneen i xibaar ci information boobu, rédaction bi dana ko exploiter certainement, parce qu'il faut dire que démb la ñu jot xibaaru menace de mandat de dépôt bu Pape Malick Ndour. En parallèle, waa kër Serigne Moustapha Sy Al Amin ni di disciple am yeeg mbokkam yeeg taalibeem yi dañoo doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi démb. Ñoom nag wax nañ seen frustration yëpp, wax nañ ni lii am tey vraiment lu nguur gi war a dakkal la wala ñoom danañu ko dakkal. Et puis la jeunesse de la ville sainte, ñoom dañu daal di déclarer député boobu di wuyoo ci turu Mayabe Mbaye ak chroniqueur boobu di wuyoo ci turu Mass Mboup persona non grata fële ca Tiwaawan, ndax bokkoon nañ ci ñu doon xool ti worma Serigne Moustapha Sy Al Amin. Aujourd'hui, peut-être la question que je me pose, Ndiaga, dans cette histoire mooy quelle est la responsabilité de l'État ci yi nga xamante ni pour la plupart du temps ñu ngi koy gis muy am, mais en général du mujj fenn, boo muuroo jéggalu rek ñun ñu jàll ci leneen.
Responsabilité état mooy ku leen waxal ñoom premier ministre wala président de la république, ñu woo la tëj la. Mais keneen ku waxal kilifa diine yi, seen yoon nekku ci. Ñoom bu leen kenn saaga, leen kenn xotti seen worma. Mais wormay kilifa diine yi nga xam ne ñoom bu ñu neem sax ñoo ñu jiite, parce que ñoom ñoo yor état bi, bu ñu demee kër kilifa diine yi dañuy summi seen dàll, dañ koy nuyoo ñaari loxo. Bu ñu xottee wormay ñooñu, mooy état ban taxawaay la ci war a taxaw, mooy gis ñu ko. Démb gis nañu ko ami mbokk, ndax jigéenam ca point de presse ba moo nga fa, te dégg nañu kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko, mais gis nañu ko am ay taalibe yu ko sopp, mais gis nañu ko am ay am di jàmm. Sëñ Moustapha, taalibe yi génn démb di wax, dañoo muñ ba sës. Ndax du c'est la première fois ñu génn ay nit di attaquer Serigne Moustapha. Heure bu waxee ñu jël wax ja dëkkale ko fu mu ko dëkkul. Mais bii nag dafa raw, parce que dañoo tooñ sëñ Moustapha ci toolam, toj miiram, yàqal ko ba pare ni ko non ñoo tey ba pare duñ ba pare nu mu tëddee doo fi waxee.
Surtout.
Ah, tooñ ko, toj miiram, yàqal ko ba pare ni ko non non non, doo fi waxee. Ñaareel bi, boo gisee démb ak tey ñi si waxoon ñu bari ñoo ngi jéggalu, moom mooy dégluwuñu Serigne Moustapha. Te na fi bëri na ku lay tontu, boo ko laajee lu ma wax du la wax ne la.
Ab extrait bu ndaw la cay.